Moo gën ab yonente bu jaamu Yàlla 1000 at. Moo gën keneen ku dul yonente, moo gën saxaaba bu jaamu Yàlla 1000 at. Nee na bokk na ci li ko Cheikh wax ne ko: yow Cheikh, yaa ma gënal samay doom. Ne ko yaa ma gënal samay doom. Te lislaam ŋàññi nit ki di gënale ñeneen ci ay doomam. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam xool Fatima ne ko: Fatima, yow laa gën a bëgg ci nit ñi. Nee na yonente boobu moo tourné waat ne ko yaa ma gënal samay doom. Léegi mbir yi nag ñun ba ñu delloo, yaa soxna si, yaa uxta, ba ñu delloo dañoo dem gis ni mbir yi nii Cheikh wax dafa wuteeg alxuraan ak sunna, amul preuve. Preuve bu ñu wane yonente bi daa jóge bàmmeelam ñëw fekk ko Algérie, preuve boobu ci boobu amul. Preuve boobu la Yàlla weddi. Yàlla dafa wax ci alquran mu ne: wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaathuun. Nee na ku faatu doo dekkaat, bàmmeel fa ngay nekk ba keroog bis penc, ba keroog Yàlla di àtte jaam, ba keroog ñuy dekk ci ngay jóg. Comme ñu gis ni comme Cheikh fii wuute nag aaya Yàlla bi, ndax Yàlla moo ne yéen boo leen faatoo, muy yonente muy keneen, doo leen dekki, doo leen jugaat lu dul bis penc. Cheikh mu ne yonente bi jóge na bàmmeelam ñoo fekk ko Algérie, nee na nekkul gént dëggantaan. Lii moo tax ñu weddi ko, ñu ne ko li nga wax daa wuute ak alquran. Cheikh ñëw newaat benn wird bi su ko wirdee moo gën nga wàcce alquran 6000 fois. Te Yàlla xamul ni, yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamul ni alquran benn lettre boo ci liir 10 tiyaaba la. Benn lettre dong, alif 10 tiyaaba, laam 10 tiyaaba la, miim 10 tiyaaba la, alif laam miim 30 tiyaaba. Nga ne loolu am na beneen wirdu boo xam ne soo ko wirdee benn yoon moo gën nga wàccee kaamilam 6000 fois. Cheikh ñëwaat ne yonente bi moo ko ne yaa gën, yaa gën bépp nitu Yàlla ci yonenteeg wali yu yëpp yaa leen gën. Te Yàlla xamul ñu ci alquran ne yonente yi ñoo gën ci àdduna bi. Yàlla ba mu limee mboolem yonente dafa ne wa kullan faddalna ala alamin, yonente yi ñoo gën ku dul yonente. Cheikh nee na yonente bi moo ko ne yow yaa gën sax yonente yi. Kan la ñuy weddi ak kan la ñuy gëm? Cheikh la ñuy weddi, gëm Yàlla. Cheikh ñëwaat ne yonente bi moo ko ne yaa ma gënal samay doom. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne Fatima, yow yaa ma gënal lépp lu ma mën a am, yaa ma gënal nit ñëpp, Fatima laa gën a bëgg ko ñëpp. Mu ne Fatima ahabbu ilayya, moom laa gën a bëgg ñëpp. Cheikh ne déedéet, yonente bi nee na ko yaa ma gënal samay doom. Kan la ñuy weddi? Cheikh la ñuy gëm wala yonente bi? Kan la ñuy weddi ci ñoom ñaar? Mais lii moo tax ñu weddi Cheikh. Ñun weddi wuñu Cheikh teg ko, weddi wuñu Cheikh teg ko suñuy bànneexu bakkan, mais dañoo weddi Cheikh selon source alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh jóge foofu ne wirdu bi soo ko wirdee moo gën waliyu Yàlla bu jaamu Yàlla 1000 at. Moo gën waliyu Yàlla bu jaamu Yàlla 1000 at. Comme waliyu Yàlla bu jaamu Yàlla 1000 at moom waxatuñ ko. Ñan ñoo gën a nekk waliyu saxaaba yi? Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ñu gën ci sama xeet mooy saxaaba yi, xayru naasi qarni. Lii waxu yonente bi la. Cheikh ñëw nee na déedéet, yonente bi ne ko ne yaa gën bépp waliyu, yow yaa gën saxaaba yi. Kan la ñuy weddi ak kan la ñuy gëm ci ñaari wax yi? La shakka ne Cheikh la ñuy weddi, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yaa uxta, yow mbokk bu jigéen bi, lii mooy suñu problème ak yéen. Comme du question dañuy xas kenn wala dañuy ŋàññi kenn, waaye dañoo ñëw gis comme dafa bind ay mbind yu wuute alquran ak sunna, ñu ñëw weddi ko ne lii dafa wuute alquran ak sunna. Lii dong la. Di la wax na nga bàyyi xel bu baax, diine kenn du ci parparloo. Gis nga ñun ñi ngay waxal nii, ñi ngay waxal fii, ñenn ñi ay tijaan lañu woon, ñenn ñi ay murit lañu woon. Ñu la gënoon nekk tijaan 100 000 yoon, gënoon la wopp ci tijaan ñoo fi nekk. Dama lay jox exemple, Umar Sall, Oustaz Umar Sall, muqaddam la woon, dafa dem ba nekkoon muqaddam. Xam nga luy muqaddam? Dafa dem ba nekkoon muqaddam ci yoon bi. Waaw, nga foog ni kooku dafa xëy rek bàyyi ko nii? Déedéet, daa dem ba gis lu leer.
Daa dem ba gis lu leer naññ, daa dem ba gis ni xool lii, xoolaat alquran, xam ni lii nag deke lii ay wax la yoo xam ne teguwul fenn, mu bàyyi ko. Ñu fi nekk ñëpp, kenn ku nekk ci ñii mun na la wax man lii laa woon, man lee laa woon. Waaw, xanaa ku mel ni man la Yàlla muccal, ku mel ni man moom xëy na la Yàlla muccal ci tarixa yi. Mais koo fi gis nekkoon na ci, gënoon na la àgg 100,000 yoon. Naam, kon damay ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla jubal, Yàlla leeral dënnam. Comme loolu rek laa ci bëggoon wax. Barakallahu fiikum yéen ñëpp, jazakumullahu xayran wa xafidakum wa jaala aljannata mathwaakum.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.